Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xamee ne ñoo safoo di ànd ak di topp ak di bége seen télévision Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, moo xam ñu féete ci réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Niñ leen ko xawaan rek ci seen jotaay bi jàll, tey di bis bu màgg, ginnaaw weer wi ñu nekk di weeru màgg, di weeru safar. Bi ñu jógee ci bis bu màgg bi di 18 safar, ñi nga xamee ne di mbooloo mi nga xamee ne di soppee Sëñ Ahmadou Rafahi yi, di ay soppeem te Yàlla rek tax, ci xam-xam, ci diine, di faral di def am ndaje, di ca daje ngir di gën di feeñal seen mbégte ak mu ñu am ak seen diggante ak sëriñ bi ak jariñ gi nga xam ne mi ngi leen koy jariñ. Tey nag di ndaje mi nga xamee ne moom lañ baaxoo defal, ñu koy defaat fii ci këram gi ci Ndaamaatu. Ñu teew fi Rafah TV di ànd ak yéen lépp loo xam ne am na fi rek, ñu fas yéene leen koo jox niñ leen ko waxoon ci jataay yi jàll. Ñu àndaat ak keneen ci mbooloo moomu noonu, kenn ci ñoom di Sëriñ Modou Ndiaye Diop, mañ nañ ne di njiital mbooloo mi. Mbooloo mi nag yàlla na bu baax ñu xam ko bu baax a baax a baax, ndax lu am njariñ la, lu am solo la, lu war a yaatu la. Kon dana jaadu ñu toog ak kenn ci ñoom, rawatina njiit li, mu gën ñoo xamal mbooloo mi ak naka la des def ba bokk ci ak ay ahdaafam, maam yi nga xamee fa nga xamee ne bëgg na faa egg ak yëngatu yi nga xamee ne mi ngi ciy yëngu. Kon dañuy bàyyi Sëñ Modou Ndiaye mu daal di nuyoo rek, bu ko defee ñu daal di dugg ak moom ci jataay bi mubasharatan. Kon Sëriñ Modou Ndiaye, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Ahibahil Rafa yi ci Sénégal ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, kenn ku nekk ci turam ak santam. Ni ko Serigne Cheikh Sylla waxee, ñi ngi teew fii tey ci kër Cheikh Ahmad Rafa yi Mbacke, imam Aliya. Ñu ñëwoon fi ñun ñi nga xamante ni ñooy soppee Cheikh Ahmad Rafa yi, niñ ko baaxoo defee saa yuñ màggalee ba noppi rek, ñun ñëpp ñu àndandoo ñëw ziar si ko. Te it loolu moo waral suñu jataay fii. Kon xam naa dañuy delloowaat kàddu gi rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah. Sëriñ Modou Ndiaye, mu mel ne ni àndoon nañoo ak jataay léegi ci kanam Sëriñ Habibullahi Gaye, sëriñ daara, ci doxinu mbooloo mi ak lenn ci ay yëngutoom. Mu indi loon ci ay leeral bu baax a baax, waaye ci wàll gi nga xamee ne mu gën a nekk wàllum spirituel la wala wàllu xam-xam la. Yow dañuy ñëw ak yow ci wàllu mbooloo mi nga xamee ne mooy jëmmi mbooloo mi, ni nga xamee ne noonu lay doxee.
Jërëjëf Serigne Cheikh Sylla Talib, laaj bi am na solo. Mbooloo mi, xalaat bi mën nañoo wax ne mi ngi jógee ci mbokk mu baax, di mbokk mu am Pastef, Serigne Mouhamad Mbacke Touré. Tàmbalee woon ci page Facebook boo xamante ni mi ngi ko tuddee woon soppay Cheikh Ahmad Rafa yi, daan fa jaareele xutba yi, mbokk yu bari daan ci jaar di ca teewlu xutba bi. Ginnaaw bi nag lañ ko yaatal ba indi ko ci WhatsApp, créer ay groupe WhatsApp muy daara Cheikh Ahmad Rafa yi, muy ay groupe yu bari nag. Ginnaaw bi nag lañ xalaat ne nañ ko def lu jëmm loo xamante ni day nekk mbooloo moo xamante ni dañ koy jëmmal. Kon mën nañu wax ne xalaat bi daal ci tënk bu gàtt rek mi ngi jógee ci Sëriñ Mouhamad Mbacke Touré.
Waa kay, jërëjëf sëñ Modou. Mu mel ne xalaat bi mi ngi jóge ci Sëriñ Mouhamadou Mbacke Touré. Ni nga xamee ne mbooloo yu bari noonu lañ baaxoo di sosoo ci jamono yu mujj yi ci réseaux sociaux yi, ci Facebook wala WhatsApp yu mel noonu, ay soppe yu fa daje wala ay nit jël benn xalaat di ko waxtaanee ba mujj ñu jël ko jëmmal ko. Mel na ni ci foofu la jaare. Xam naa laaj bi day dugganteeg lenn ci laaj bi jàlloon, mooy nga waxaane ñu kañ la sosu dëgg dëgg dëgg, ñu xamaale ko, ndax maanaam sosu ga muy nekk ca réseaux sociaux yi bokkul ak sosu ga muy nekk lu ñu jëmmal ba tax ñuy dajee. Loolu dana aajowoo ñu leeral ñu xam ko, ak ndax mbooloo mi am na aw tur woo xam ne moom lañ koy woowee, ñu ràññeele ko ak yeneen mbooloo yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Mbooloo mi nag yàgg naa sosu, waaye nag nosu wutoon. Bu fekkente ne nag dañuy wax nag loo xamante ne lu nosu la am aw tur, mën nañu wax ne mbooloo mi loolu ci 3 at lay toll. Bu njëkk dañ daan ñëw, buñ màggalee ba noppi ñu ñëw ziyaare sëñ bi, daal di dem ba Kazu Rajab ñu ñëwaat ziyaar.
Ginnaaw bi nag lañ am xalaatu ne nañ ko doon loo xamante ne dañ koy structuré, mu doon loo xam ne day am président, am trésorier, comme groupe bi, maanaam comme mboolee rek ni mu baaxoo amee, am aw tur. Ci lañ xalaat nag tur wi, ñu ne nañ ko tuddee Ahibba ur Rafaa'i li xidmatil ilm. Li tax ñu tànn tur woowu nag, dañoo gis ne ñun li ñu lëkkale, mën nañoo wax ne base bi ci xam-xam la, ndax buum gi ñu lëkkale mooy sopp Cheikh Ahmad Rafahi. Ana Cheikh Ahmad Rafahi la moo tax ñu sopp ko? Mooy xutba yi nga xamante ni mi ngi koy def par ajjuma, muy xutba yu am solo yoo xamante ne da ci jàngale, di ci yeete, te lépp mën nga ne génnul xam-xam. Ñu ne kon ñun suñu xamee ak suñu sosu, mën nga ne base bi xam-xam la. Kon ñun suñu yëngu dañ koy jëmale ci xam-xam. Ñu ne kon tur wi dañ ciy lëkkale loo xamante ni ku ñu dégg rek danañ xam ne mbooloo mi kat mbooloo la moo xamante ni ci wàllu xam-xam la yëngu. Moo tax mbooloo mi tudd Ahibba ur Rafaa'i li xidmati ilm. Loolu nag buñ dee xool, mën nañoo wax ne ci 3 at la toll ci ren muy sosu mbooloo mi.
Macha Allah, Sëriñ Mourou Ndiaye, mu mel ne kon ni ñu ko déggee, sosu mbooloo gi ci jëmmal ko, mu nekk ñooñ dafa am président, vice président, trésorier, secrétaire général ak ya ci aju. Ci diirub 3 at lay daal di toll. Ni ko noonu tur wi leer na ci ñi nga xam ne umpale woon nañ ko, dañ daa wax soppee Sëriñ Ahmadu Rafaay rek, donte boo koy wolofal moom loolu lay doon, waaye Ahibba ur Rafaa yi li xidmatil ilmi muy tur wu am solo, macha Allah. Ci loolu la ñuy duggee sax ci laaj bi nga xamee ne moo ci topp, muy yëngutu yi nga xamee ne mbooloo mi ñu ngi koy am, wala yëngutu yi nga xam ne Ahibba ur Rafaa yi ñu ngi koy am di ko taxawal saa su nekk.
Waaw sëriñ, jërëjëf Sëriñ Cheikh Sylla Talib. Yëngutu yi nag daanaka mën nañoo wax ne sax tàmbalee guñ yëngu yu am solo lool lool lool. Daanaka lu ëpp ci seenu yëngu mooy ginnaaw bi mbooloo mi taxawee, képp koo xamante ni bokk nga ci, dañuy sàkku ci yow nga dagg carte membre, weer wu dee ngay cotiser 1000 francs. 1000 francs yooyu nag am na loo xamante ni nësër nañ ko ci ba tey. Jataay bi bokk na ci li tax sax ñu def ko ab kendal. Bu njëkk ziar bi ngoon lañ ko daan def, waaye tey dañ ne nañ teel a xëy, bu ñëwee ñu waxtaan ci jëmmi mbooloo mi, li nga xamante ni daje na fi ci wàllu alal, ñu xool lan lañ ci war a taxawal lu jëm ci wàllu xam-xam. Kon mën nañu wax ne lu jëm ci wàllu yëngu ak taxawal dara, loolu ci ay xalaat la toll, ci ay xalaat la toll, waaye nekkagut lu jëm muy ay xalaat yoo xamante ni nag xëy na fii ak ci kanam danañ gis lu am solo loo xamante ni soppe yi ñu ngi koy waajal, muy lu kii lu am solo loo xamante ni buñ ko taxawalee ñëpp danañ xam ne kat lii lu am solo la.
Ok, macha Allah, Sëriñ Muudu, mu mel ni ko ne mbooloo muy door a door la, donte xaw naa am ay fan, waaye am na ay jubluwaay yoo xam ne bëgg na ko, ay yëngutuwaay yoo xam ne bëgg na ko. Ci yëngutu yooyu noonu nga tudd, junj ko, ndax mën nañ see xam aslëf nga xam ne ñoom fii lañ bëgg a teg seen tànk, fii la ñuy jaar, fii lañ jëm ngir bëgg faa yegg. Niki noonu it mbooloo mi mel na ni ci seetlu bi ñu am, yaari ndaje la ñuy am ci at mi. Lan mooy teqaleeg diggante yaari ndaje yooyu noonu ak ndaje mu ci nekk kañ lay am?
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh ci laaj boobu. Boo xoolee nag ñaari ndaje yi, li ko sabab mooy calendrier wu soppe yi, muy Ahibba ur Rafaa yi. Ñoom seen calendrier mooy dañoo am programme ci at mi ñuy ñëw di ziar si sëñ bi ñaari yoon, muy buñ màggalee ba noppi ni ki tey ak bisu Kazu Rajab. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy calendrier soppe yi nga xamante ni képp ku ci bokk daal, suñ soppe bii nii danañ ko ziare buñ màggalee ba noppi, Kazu Rajab tamit danañ ko ziare. Su ko defee nag, li nga laaj ci wàllu jubluwaay yi, ni ma ko waxee sànq, am nañ ay yéene ak i xalaat yoo xamante ni lépp weesuwut xam-xam, waaye nag dafa nekk xalaat yoo xamante ni mënee su ko biralugun, ndax dafa toll ci ñu di ko togg te ñoragut. Loo xam dañ koy togg te ñoragut nag, mënee su ko yàq. Kon dañuy bàyyi ba mu ñor nag, incha Allah. Bu ñoree rek, xalaat yooyu incha Allah danañ xam ne xalaat yi nii lañ doon togg. Kon loolu mooy li nga xamante ni moo aju ci wàllu xalaat yi. Nekkagul loo xamante ni nag xalaat buñ mën a dogu ne nangam la, waaye daal am nañ ay xalaat yu am solo yu jëm ci wàllu xam-xam.
Macha Allah, sëriñ bi, sëñ Muudu, am na solo lool. Mel na ne li olof di wax rek, cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Te nii ñu leen di gisee ngeen di doxee, wax dëgg Yàlla yaakaaru na lool. Di ñaan suñu Borom defal leen ci tawféex. Waaye ci loolu it, mbooloo moo gis muy dox di yëngutu ci lu baax, ku baax ku nekk fu sori dana ko gis, xemmeem ko ngir bëgg caa bokk. Ku bëggoon a bokk ci mbooloo mi tey, wan yoon lañ koy tegtal ngir mu jaar ca ba mën a bokk ci mbooloo mi, nekk membre ci ñoom, di yëngutu ni nga xamee ne mbooloo maa ngi ko yëngutoo?
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh. Mbooloo mi moom bokk ci yomb na. Am na ay carte membre yoo xamante ni carte membre yi mbooloo mi la. Képp koo xamante ni bëgg nga caa bokk, soo jokkoo ak ñi nga xamante ni ñoo yor carte yooyu, incha Allah dees na la ci mën a tàbbal. Am na it benn groupe bu ñu taxawal boo xamante ni képp koo xamante ni bokk nga ci mbooloo mi ba dagg carte, dees na la fa dugal. Su ko defee weer wu dee ngay cotiser 1000 francs, 1000 francs weer wu dee, at mi di doon 12 000 francs. Loolu mooy li nga xamante ni képp koo xamante ni bëgg ngaa bokk ci mbooloo mi daal, faaw nga jaar foofu, faaw nga dagg carte membre bi wane ne yow mi kat tàbbi nga ci mbooloo mi. Su ko defee ñu tàbbal la ci groupe boobu nga xamante ni moom groupe WhatsApp la, ngir lu aju ci wàllu cotisation yi ak lu aju ci wàllu waxtaan yi ñu fay def, ngay man di ci participer, ak bépp xalaat boo xamante ni mi ngi bàyyi ko ci mbooloo mi rek, xalaat boobu nga ciy mën di indi sa xalaat ngir mbooloo mi gën a mën a jëm ca kanam. Xam naa képp ku ci bëgg a bokk nag, chaîne bii ngeen di seetaan muy Ahibahil Rafahi, bu ngeen ci jaaree, ndax moom it mën nañoo wax ne ci kuréel gi la bokk. Moo tax ku ci jaar rek ci numéro yi nga xamante ne xëy na danañ koy affiché ci écran, boo ci jaar incha Allah danañ la tegtal ci fan ngay jaar bu mën cee bokk.
Macha Allah, loolu am na solo. Ki nga xamee ne bëgg naa bokk ci mbooloo mi, yoon wi nga xam ne moom lay jaar ba bokk ci, incha Allah da yéen a ngi seen numéro yi noonu muy affiché ci écran bi. Képp ku ci woote wala nga envoyé ci message ci WhatsApp bi rek, incha Allah da nga mën a ilxaaq ci mbooloo mi. Ni ko noonu it, yëpp yëngu yoo xam ne ñu ngi ko yëngu rek, da ngeen leen fekk ba fi ngeen nekk. Ndax mbooloo mi ab dayoom ci Sénégal nu mu ko mën a xaymaa, wala ci bitti Sénégal, ci sous-région bi ak Europe ak yeneen continent yi, ndax mbooloo mi egg na fa ba nit ñi fu nekk ñu mën fa am ay membre ak ay représentants yu leen fa teewal?
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Mbooloo mi nag, buñ dee xool, mbooloo la moo xamante ni mu yaatu la ci àdduna bi, muy biir Sénégal ak biti Sénégal. Xam naa nag lim ko du yomb, waaye daal mën nañu wax ne partout dans le monde mbooloo mi ña nga fa, muy Sénégal, Gambie, Côte d'Ivoire ak Afrique yëpp, Afrique du Sud ba ci bitim réew, Italie, France, nu mu tuddati, Amérique, fépp rek mën nañu ci àdduna bi boo fa demee da nga fa fekk ay xamante ni ci mbooloo mi lañ bokk, muy mbooloom Ahibahil Rafahi.
Macha Allah, yàlla na suñu borom gën koo barkeel te gën koo yaatal. Laataa ñuy ñëw ci kàddu gu mujj gi rek, mel na ni wax nga ko ci sa biir wax, mbooloo mi ci réseaux sociaux yi la doore. Te it jamono jii boo xoolee ab yëngutoom, li ëpp ñuy yëngutu di déggante, bu weesoo yaari ndaje yi nga xam ne wax nga ko ci sa biir wax, muy ginnaaw Kazu Rajab ak ginnaaw Màggal Tuuba, li ëpp ñuy déggante mooy ci WhatsApp bi wala yu ni mel. Ba wax nga ne xutba yi ubbil nañ ko ay groupe yu bari ak soppe yi, tax ñu ko fay jàllale, nit ñi di ko fa topp, ànd ak seen YouTube yi nga xam ne ma ngi fay jaar. Ndax groupe yooyu ngeen ubbi, mbooloo di fa dajee, ku nekk xam ne groupe WhatsApp ak jamono ji fi mu toll, ñàkk taa ak yu mel noonu, ak it temps ni mu seere, ndax na ngay jàllale ci groupe ba lool, képp koo xam ne dana fa teew dana ko gën a mën a convaincre, gën koo mën a xemmeemloo li mbooloo mi di nekk di ci yëngu, ba tax mu gën cee bëgg a ñëw? Maanaam saa su nekk ña ngi fay def ay jàngale wala yu ni mel, groupe ba di dund ni nga xamee ne noonu la mbooloo mi war a dunde.
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh ci laaj bu am solo boobu. Ni ma ko waxee, mbooloo mi bi mu jugee ci wàllu Facebook ñëw ci WhatsApp, dañoo taxawal ay daara yoo xamante ne daara yi soppay Cheikh Ahmad Rafahi lañ ko tuddee. Daara yi nag yemuñu woon rek ci ajjuma ajjuma bu jot ñu dugal xutba bi, nit ñi teewlu ko, waaye dafa am ay boroomi xam-xam yoo xamante ni ñoo nekkoon ci biir daara ji, daan fa jàngale ay njàngale yu am solo, lépp lu aju ci wàllu diine ak ay laaj yoo xamante ni lu jëm ci wàllu diine la. Képp koo xamante ni am nga ab laaj bu aju ci wàllu diine, boo ko laajee am na ay boroomi xam-xam yu fa nekk yoo xamante ni danañ la ci tontu. Mu amit ay téere yoo xamante ni danañ ko fay jàllale di ko jàngale. Kon nekk ba pare it groupe bi nga xamante ni moom mooy Ahibahil Rafahi li xidmatil ilmi, groupe la boo xamante ni moom chaque ajjuma saa yu sëñ bi defee xutba ba noppi, bañ ba ñëpp teewlu ko, buñ xëyee suba ci samedi gi, kenn ku nekk dana ci indi ay jàngatam ak li nga xamante ni moom la déggee ji xutba gi. Ndax tamit sëñ bi su dee jàngale ak di yeete, dafa bëgg mu doon loo xamante ni mu luy jariñ nit ñi la. Loolu nag jaadu na xutba gi ñu teewlu ko, déglu ko, xool yan leçon lañ ci mën a tiire, su ko defee ñu bokk ko jàngat ko ngir jariñoo ko. Loolu bokk na ci li nga xamante ni soppe yi danañ ko def. Du yem ci nii rek, maanaam déglu ko rek dem, waaye danañ ko déglu, teewlu ko, xool sëñ bi ban message wala Lan la ci bëgg a jàngale wala yan yeeta la ciy def, loolu ñu taxaw ci ay def ci ay taxaw seetlu, jàngat ko bu baax a baax. Kon daal yamuñu rek ci comme ni nga ko baaxoo xamee, daje fa di waxtaan ak yooyu, waaye groupe la yoo xamante ni dañ fay jàngale lépp lu jëm ci wàllu xam-xamu diine ak di fa yeete, di fa sottante xalaat yoo xamante ni yuy mën a jëmale nit ki kanam la. Kon daal yooyu mooy yi nga xamante ni ci groupe yooyu dinañ ko fa def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, mel ni groupe yooyu moom wax dëgg Yàlla lu am solo la, tey luy dundal nit ki la ci wàllu xam-xam, ci wàllu diineem. Ndegam lu fa lënt nit bu ko laajee ñu tontu ko, te ña ngi fay jàngale ay téere yu aju ci diine, nit dana nekk fa sori sax, amuloon ku ko jàngal, ngeen jegeel ko ko ba tax mu fay mën a sàkkoo xam-xam mu yomb ko lool. Kon ni ñu ñaan Yàlla suñu borom mu barkeel ko, ndax bu barkee rek njariñ li dina gën a yaatu bu baax a baax a baax, incha Allah. Kon laataa ñuy tëj rek, dañ lay bàyyi nga joxe ci kàddu gu mujj, luñ laajoon te leerul nga bëgg koo leeral, wala loo ci bëgg a mottali rek te tàggatoo ak mbokk yi, incha Allah, yëkkati jotaay bi.
Jërëjëf Serigne Cheikh, macha Allah, jataay bi am na solo. Xam naa waxtu wi moo xat sax, waaye kon danañ gën a leeral lu baree bari. Xanaa di sant Yàlla bu baax a baax mi nga xamante ni boole nañu ci kuréel gu am solo gi nga xamante ni seen yëngu yëpp ci wàllu xam-xam la jëm. Waaye di ñaanal suñu soppe bi muy Cheikh Ahmad Rafahi, di ko ñaanal suñ borom guddal aw fanam, may ko ak wér, mu yàgg fi lool. Ndax kat wax dëgg Yàlla nit la ku am njariñ koo xamante ni ab taxawaayam ci réew mi ak bitim réew, yaakaar naa kenn dootu ko nattable. Kon kooku ku mat a ñaanal la, moo tax ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax mu yàgg fi te wér. Di wax ne daal mbooloo mi li ko tax a jóg weesuwut xam-xam ak tasaare xam-xam ak yaatal ko, jàngale ak yeete ak loolu. Daanaka mbooloo mi seeni yëngutu ak seeni jubluwaay weesuwut loolu, ndax ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, ndax li leen lëkkale muy cofeel googu dox seen digganteeg Cheikh Ahmad Rafahi, mën nga ne xam-xam moo ko lal. Kon li nga xamante ni moom mooy base bi muy xam-xam, looloo tax ñoom seen yitte yëpp ak seen yëngatu yëpp daanaka ci loolu lañ koy jëmale. Kon xam naa dañuy wàccee foofu suñu kàddu, di leen sant yéen it waa Rafah TV ci seen taxawaay, ndax saa su ne yéen a ngi ñëw di ànd ak ñun jataay yi nga xamante ni ñu ngi koy amal. Di la sant yow sëñ Cheikh Sylla Talib ak Serigne Mourtada ak mbooloom yëpp rek. Képp koo xamante ni bokk nga ci soppay Cheikh Ahmad Rafahi nekk ci biir réew mi ak bitim réew te teewoon ci ziar bi, wala nga amoon yéene teew te teewoo, kooku ñu ngi koy sant di ko gërëm, di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Modou, yow it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi ak ànd gi nga nangoo ànd ak ñun ci tontu suñuy laaj, waaye lépp aju ci liggéey bi rek ak di gën di leeral mbooloo mi ak doxaliinu mbooloo mi ak ñi nga xamee ne ñëpp, képp ku ci bëgg a bokk wala am na yéene bokk ci wala am na yéene jàpp ci, mu mën caa dox, mën caa def ay yitteem ak soxlaam ak man-manam ak xelam ak yëpp, ndax mbooloo mi lépp la aajowoo. Mbooloo moo gis muy dox rek aajowoo na borom doole, aajowoo na borom xam-xam, aajowoo na borom xel, aajowoo na borom man-man. Kon loolu lépp incha Allah ñu ngi koy aajowoo. Ni ñu leen ko waxee rek, képp koo xam ne mbooloo mi yitteel na ko, image numéro yaa ngi noonu di affiché ci image yi. Bu ko defee ngeen jaare ci, moo xam Sëriñ Mun Njaay la wala Sëriñ Mudu Mbàkke la wala Sëriñ Murtala mi nga xam ne mooy borom Rafah TV di kenn ci ñoom it, incha Allahu taala kuñ ci mën di doon rek da ngeen ci man di ànd ak ñoom wala da ngeen mën a bokk ci biir mbooloo mi. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, di sant ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan, waaye di sant lenn ci suñuy soppe yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi, suñu Mudu Karalo ñu mel ni ñoom suñu Mudu Mbàkke Touré di jëwriñ ju baax ñu am pësteef, ni nga ko waxee rek, di kenn ci ñun. Wax dëgg Yàlla, ñaan suñu borom dëgëral leen ba fi ngeen bëgg a yegg yëpp ngeen egg ci. Ki nekkoon ci kàddu gi di wax ak yéen mooy Cheikh Sylla Talib, ki nekkoon ci caméra bi di Serigne Mourtala Fall Rafahi, directeur général. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous ci kanam tuuti incha Allahu taala ak siyaar bi ak sëñ Ahmadou Rafahi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer. Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.